Dama d'accord si li gouvernement bi di doxal.
Naby Vision.
Dëkk boo xamante ne recette fiscale ak douanière lay dundee, il est normal que nit ñi fay fisc. Waaye bu mu doon fiscalité punitive, na doon plutôt fiscalité buy favoriser emploi. Tey Groupe Futurs Médias dañ koy taxer de groupe bi nga xamante ne du fay impôt. Ce n'est pas la réalité. Je suis désolé.
Salaam salaam waa Sénégal. Te damay ñëw ci sortie Birane Ndour bi. May laaj Birane Ndour moom dafay xale wala dafay nelaw wala dafa xamul Sénégalais yi ba léegi? Xanaa dafa nekk entre ces quatre murs rek, nekk ci bureau, xamul niveau intellectuel ak niveau d'analyse bi nga xam ne ni Sénégalais yi ci foofu lañ nekk léegi. Niveau yeewute boo xam ne nii bu doy waar la. Ma yaakaar ni Birame Ndour dafa xamul lool. Yow dañ la wax demal nga fay impôt, la nga yoreel état impôt.
Naby Vision.
Ngay toog di bëgg nax Sénégalais yi naan fay ngeen 1 milliard 844 millions. Ñaata ngeen yoreel état? Boo d'accord ni yow yoreel nga état, dugal nga ci bor bi, dugal nga ci 1 milliard 844 millions, nga bëgg informer Sénégalais yi juste et vrai, mais doo leen wax ñaata ngeen yoreel Sénégalais yi, ñaata ngeen yoreel état du Sénégal. Mais da ngay yam ci dugal nañ nangam, maanaam yoreel naa diw, ñu woo la, da nga yoreel bor nit, ñu mu porter la plainte, ñu yóbbu la tribunal, juge bi laaj la yow ñaata nga yoreel diw, nga ne non, fay naa ko nangam, li ma ko yoreel fay naa ko ci nangam, sans pour autant nga wax yow lan nga ko yoreel pour ndax Sénégalais yi. Mais arrêtez, arrêtez. Naka ngay jëlee xaalis boo xam ne ni yow moomoo ko, nga ciy fay sa ay employés, naan parce que presse dafa doon secteur boo xam ne ni dafa important dans la démocratie? Est-ce que presse moo gën a important enseignement?
Naby Vision.
Enseignants yi di fay impôt, école privée yi di fay impôt. Est-ce que école privée yi wax nañ ne bon, damay fay samay ay enseignants doog a fay état parce que enseignement dafa am importance? Presse dafa gën a important santé. Pourquoi ñi yor seen clinique wala ñu yor seen cabinet di fay impôt? Est-ce que mënuñu woon wax ne non, santé dafa am solo lool ci réew, donc ñun li ñu war a fay état dañ koy fay sunu ay salariés? Mais arrêtez, arrêtez. Sa sortie bi amul benn sens. Au contraire, dafa gën a wane que ne vous n'avez pas la volonté de payer, parce que tout simplement da ngeen nekkoon ci ay régime yoo xam ne nii da ngeen leen doon neexal, ñoom it ñu leen di neexal, c'est tout. Les gens ont compris. Allez payer les impôts. 1 milliard 844 millions boobu ngeen dugal déjà, xam nga ñaata appareil de radiographie la ci Sénégal mën a jënd?
Naby Vision.
1 milliard boobu, ñaata salaire de 300 000 wala de 200 000 pour des jeunes chômeurs diplômés moom la mën a créer? Mais arrêtez, allez payer vos impôts.
Ndeysaan, doomu Youssou Ndour bi ak a yaru. Waaw, doomu Youssou Ndour bi dafa yaru. Doomu Youssou Ndour bi moo gën a yaru Bouba Ndour. Doomu Youssou Ndour bi moo gën a yaru Bouba Ndour. Waaw, dafa yaru, dafa am yar. Xale bi dafa am yar, dafa am respect. Waaye nag, ah, li lépp rek sa papa la rek. Waa, li lépp sa papa la, ndax tey jii buñ demee ba bloqué seeni compte yi nga xamante ne da ngeen war a fay impôt, ñu bloqué compte bi ndax la ñàkk fay impôt, lépp dara waralu ko rek loolu Youssou Ndour. Ndax tey jii boo leen doon fay impôt normal, kon li yëpp du ci am. Ñàkk fay impôt normal rek ko waral, ndax boobu Youssou Ndour ànd naag ki nga xamante ne mooy Macky Sall, ànd naag moom. Mais xam nga ni ki di nga ànd ak moom sax, mais xamal ne ko lii ngay def du dëgg, du yoon. Bu la ci mere mu mere la ci, bu la ciy jàpp mu jàpp la ci, bu la ciy bëgg mu bëgg la ci. Waaye xamal ne ko lii nga nekkee du dëgg, du yoon. Boobaa moom dina xam ndax bëgg nga ko wala bëggoo ko.
Naby Vision.
Waaye ànd ak nit ki mu jox la autorisation ne la defal loola saf, may gérer, waaw, impôt yi jarul ngay fay, defal nii, defal loola neex. Tey nag mu ngi nii, problème yi ngeen andi seen employé yi.
Te loolu du yoon, ndax employé yi, wax dëgg Yàlla, seen yoon nekku ci. Waaye tey employé yi, wax dëgg Yàlla, tey am nañ naqaru xol, ndax nag fin de mois jot ñu war la fay sa xaalis, ñu ne la compte bi dañ koo tëj, dañ koo bloqué, ndax ñàkk a fay impôt. Ndax ñàkk a fay impôt moo ko waral. Te impôt bi, ah, da ngeen ko war a fay, ndax alalu askanu Sénégal la. Waaye doomu Youssou Ndour bi moom, man moom mënumaa wax ci moom dara, ndax yaram ak tegginam. Waaw, yaru na lool. Doomu Youssou Ndour bi, ah, ni mu yaroo dafa ëpp waay. Waaye yow moom dama lay ñaanal quoi, yow moom dama lay ñaanal Yàlla suñu borom jàppale la ba ngeen fay impôt bi. Waaw, ba ngeen fay impôt bi, ndax yow da ngaa yaru. Waaye sa papa Youssou Ndour ku baax la, d'accord.
Naby Vision.
Ku mën a dimbale doomu aadama la, d'accord. Waaye waroon na ànd ak Macky Sall, xamal na ko askanu Sénégal bii, ah, dama fee am baat. Suñu doom yi ñuy rey nii, man dama fee am baat, damay génn wax ne lii nga nekkee dëgg du yoon. Waaye daa toog seetaan. Waaw, sa baay daa toog seetaan de. Wooho, daa toog seetaan. Waaw, seetaan na, seetaan na de suñu doom yi di dee, ñuy rey sénégalais yi. Waaw, sa baay daa seetaan. Waaye yow mi nga xamante yaay doomu Youssou Ndour, ah, yal na la Yàlla may xaalis boo fay impôt yi, ndax yow da ngaa yaru de, te da ngaa mën a liggéey, da nga am jom, moo tax nga neex ma.
Salaamaaleykum, salaam salaam, sama mbokki patriotes yi, maa ngi leen di ziara, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di ñëw ak yéen ci benn vidéo ci li jot a xew COUD Ndéné Mbodj ci Zakaria Camara mi nga xam ne tey bu suñu ay xale faatoo am na ci une part de responsabilité, ñi dem di ko fal ca COUD.
Naby Vision.
May wax nag gouvernement bi nañu def attention ci li ñuy def wala ci li ñeneen ñi di def, ndaxte lii mën na jur frustration. Luy indi frustration bi mooy ay xale dañoo xeex ba dee ci waar wi, am ñu ko fekkee teg ci bët, war leen a fajal loolu. Ñi jël ñi nga xam ne bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo taxoon xale yi dee di leen fal ay poste. Mel ne Pastef amul ay boroomi kàngam, mel ne ñi xeex, ñi doon xeex dañ leen a fàtte. Xam ngeen luy dëgg? Cadre Pastef yi nañu jël poste stratégique yi.
Naby Vision.
Poste yi nga xam ne xale yi mën nañ koo jël, nañ leen former teg leen ci poste yooyu. Loolu mooy dëgg, ndax ba dara dawul woon dara ñoom ñoo fi nekkoon. Man mii di wax soxlawuma ci poste, ndax maa ngi sant Yàlla. Waaye gone yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal doon xeex guddi di xeex bëccëg, tey lii yépp ci seeni loxo la waroon a mujjee. GPS am nañu ay cadre du ñu jeex. Ñi ci des am na poste yoo xam ne yi ku dem ba CM2 sax mën nga ko yor, parce que waa APR poste yi ñu leen di jox, mais mën nañ koo jox ñi nga xam ne ñoo nekk biir Pastef, wala ñi nga xeexoo, ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci xeex bi. Ma ni dëgg bu jotee dañ koy waxante.
Naby Vision.
Xale yi kenn ëpp leen mérite. Nañu def attention bañ a frustré xale yi. Légitimité bii nga xam ne moom la gouvernement bi am, su ko bëggee di ko wéyal, dafa war a bàyyi xel benn xale yi, ñaar mu bàyyi xel ci ñi ñuy nommé ñoom ci seen bopp après yan personne lañ fay teg, ndaxte ay neddoo ko bandum yooyu amu fi te moom la ñuy bañ. Waa APR ñi nga xam ne ñoo taxoon ñu dee, ñun suñuy ndaw laaj ci, suñuy ndaw am ñu ci faatu, ñooñu Nga xam ne bokkoon nañ ci ñiy xamb taal bi. Barke Alxuraanul karim, ñooñu waruñu fee yor benn poste.
Naby Vision.
Au détriment de ndaw ñi. Loolu mënul nekk, mënta nekk. May wax nag di lancer appel ñi nga xam ne ñooy autorités yi, nañu seetaat ñi ñuy tabb. Man de, heure bu ma ko gisee dinaa ko dénoncer ba ci sama dernière énergie. Waaw, Zakaria Camara, Zakaria Camara, barke Alxuraanul karim, foofu mu nekk du fa toog. Wala moom ak Ndeene Mbooj, ñoom ñëpp ñu ànd génn kudd. Lii mooy dëgg. Kon gars yi, mani fu ngeen mën a eggale vidéo bi na fa yegg. Waaw.
Naby Vision.
Ñi nekkoon ci xare bi, ku gëmul projet bi munoo koo yanu. Projet bi ku ko gëmul munoo koo yanu. Xale yi ko gëm ba dee ci, ba làggi ci, xale yi doon wàcc ci mbedd mi di naan lacrymogène yi, ñooñu ñoo gëm projet bi. Poste bu ci waay mën a jël mën ko doxal, nañ ko ko jox. Jaa ngeen jëf.